Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal àq te di leen balu àq, noo ngi leen di ñaanal jàmm, de sàkku ji yéen itam ngeen nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, noo ngi koy ñaan Yàlla nañu Yàlla doole defal jàmm. Noo ngi ñaanal itam way dawlu ya nga xam ne ñu nga ca kërug dëgg, Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, xaroo leen xàjjana, Yàlla na Yàlla xaat leen ci yërmande boppam ja ci daraja Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Way tawat yi noo ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu itam noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi, Yàlla na Yàlla teggi mboolem tiis yi, te Yàlla na Yàlla doole matale jàmmam ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi siyaare mboolem jullit yëpp, di ca jiital na kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci njigal tariixa yi. Yàlla na Yàlla boole ñoom sàmm, Yàlla na Yàlla boole ñoom wattu, Yàlla na Yàlla boole ñoom xaarno. Ñi nekk ci njigal tariixa yi noo ngi ñaan mboolem njaboot ga nga xam ne ñoom la ñu jiite, Yàlla na Yàlla boole ñoom sàmm ci daraje Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Sunu waxee njiitu tariixa yi, danañu siyaare Cheikh Sidi Maxtaar xalifa Xaadimu Rasul, di ko ñaanal yegg ak yeggale, yal na Yàlla defal ko ko, defal nu ko. Di ko ñaanal fan nu gudd lool waxand ak wér gi yaram, yal na Yàlla may ko ko te may nu ko. Di siyaare nag mboolem taalibe yëpp, di siyaare mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi, waaye itam di siyaare mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yi. Suñu waxee sët yi bàyyiwuñu benn sët bu góor ak bu jigéen. Kon noo ngi siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke di kenn ci sët yi, moom Sëriñ Mamor Mbacke, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke, moom Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare di ko doolee ñaanal yàlla na Yàlla defal ko fanu gudd lool mu ànd ak wér-gu-yaram, ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam ya, am yéene liggéeyal ko waajuram ya, yàlla na Yàlla kàttanal ko ba mu defee ko na mu ko bëggee, nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal itam yàlla na Yàlla may ko jàmm li ñëpp yi wër waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, yàlla na Yàlla defal ko ko, defal nu ko ci darajay Xaadimu Rasuul. Mu mel ni nag Maam Thierno dellu si waat nañu kon ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf, nga xam ne noo ngi ci ànd ak téléspectateurs yi baaxoo seetaan site bii di alazhartouba.com, rawatina émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Bala ñuy dugg nag ci biir waxtaan wi, mën a xam leetar bi nga xam ne ci la ñuy war a waxtaane, mi ngi bàyyi ko ci loxol Sëriñ Bassirou Seck ndongo Daaru Minam mi nga xam ne moo feggoo ak nu nekk sunu loxol ndeyjoor. Moom la ñuy jébbal nag kàddu gi ngir mu xamal ne waxtaan wi tey fan la ñu koy joyal jëmale. Sëñ Bassirou, salaamualeykum.
Aleykum salaam Sëriñ Ibrahima. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kon Sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, nuyoo bu mat bu matale, nuyoo bu rafet bu sell. Di siyaare it nag ñi nga xam ne rek ñoom dañuy jàkkaarlool ci site bii di alazhartouba.com. Ñoom it ñu ngi leen di siyaare fu ñu mën di toll, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Xanaa ñu dolli ci kenn rek muy Cheikh Mouhamadou Maam Thierno Mbacke di sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, moom Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacke moom Serigne Bassirou. Moom it ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal moom ak njabootam ci dara, yal na ko Yàlla guddal fanam te may ko ak wér ak wérle ak yéeneem di àgg ci daraja Serigne Bamba. Ginnaaw loolu Serigne Ibrahima, li ñuy def mooy dañuy jaar di jublu kon ci bataaxel bi nga xam ne tàbbi na ci sunuy loxo, di bataaxelu mag. Ñuy wax ne mag a koy jàng wala mag mu wala ndaw lu mag yar. Mu mel ni kon niñ koy waxee waxtu wu ne, suñ ko mënta jàngit man cee jàngate loo xam ne dañ ci mën a jëriñoo. Muy Ibrahima, Serigne Ibrahima, mu mel ni daanaka rek ba léegi ñi nga xam ne ñoo bindoon bataaxel bi doon ñaan histoire Sonko Aminata Diop, ba léegi ñoom ñooy xamle ne ñu ngi lay topp bu baax a baax a baax a baax. Émission bi du leen raw benn yoon. Daanaka koo ci xam ne sax am na lu ko téq ba tax mënu koo fekke it, ñi ci des ñoom danañ ko fekk, te bu ñëwee noo ko waxe woon rek bu soobee Yàlla dina leen jàll sax di ko enregistré, di ko leeralal ba mu mën koo xam ne dara du ko ci rëcc. Kon mu mel ni daal ñu ngi koy topp bu baax a baax.
Ñu ngi lay xamal ne toppoon nañ émission bi nag ba fi nga xamee ne fi la gaynde gi duggee woon ci géttu Sonko Aminata Diop ba def fa lam fa def, ba fii Sonko Aminata Diop wooye soxna Aminata Diop ak Sonko ak sëñ bi ñoom ñëpp ñu bokk topp mu doon naab Sonko Aminata Diop. Ci ban naab? Ci ni nga xamee ne ni la ay moroomam muñe, mu doon ko dénk moom itam nga la na muñ ni ñoom, ndax ëppale wuñ ko te gënuñ koo gore, kon na muñ ñi ñoom. Mu mel ni kon daal foofa fa lañ tolloon sa fam koy xamale na ko nag wi nga xam ne moom nga tudde woon sa yaay Njaay fàdd na ko, waaye nag na nga muñ ñi say moroom muñe. Nee na kon foofu lañ tolloon, ñu ngi continuer kon dee topp ba xam fan la Sonko di mujje ak Gaynde Njaay.
Jërëjëf ci mbokk yi nga xam ne ñoo dellu si waat ci bataaxel boobu ñu nu bindoon ca jamono yële ñu génn, doon laajte mbirum Sonko Aminata Diop, te ñu def ak ñoom ay waxtaan yoo xam ne tey jii moo nekk juróom-ñetteelu émission ci mbirum Sonko Aminata Diop. Mu mel ni ñu ngi nuy topp itam ba fi nga xam ne fa la ñu tënkoon émission ba la ñu génn, te moo di bi nga xamee ne sëñ Njaay fàdd na kor ndeye gën, muy nag wi Sonko tudde woon yaayam, te ñëpp nag am ci ak tiitaange. Ca la baay ba nag daal di wooloo Sonko, ñu wooye ko ca pénc ma, mu daal di woo sëñ Tayba rakk ji ne ko wool ma sa yaay ta ngeen ànd ñëw. Mu mel ni rakk ji waxoon na yaay ji, Sonko ñëw na, baay bi waxtaan na ak ñoom, waaye dénku na nag Sonko, xamal ko itam li nga xam ne lépp sëñ Njaay def na ko ca dëkk ba. Fàdd na fa ay nag, fàdd na fa ay xar, fàdd na fa jabari jaambur ju doon boot doom ju góor, waaye mu ëmboon, mu mel ni ñetti bakkan desoon na kon foofa ca teen ba, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te Sonko junjoon leen nag loolu, ku ci masaa wax ba noppi nag la la sëñ Njaay def, daf naan la demal dugg sa kër jël ngànnaay, ma dugg sama kër jël ngànnaay, gannaaw waa dëkk ba ñi mu ñoo dabi sëñ Njaay, man ak yow ñu ànd dem dabi sëñ Njaay. Waaye kum ko waxit nga joxe ngànt ne ko man duma dabi sëñ Njaay. Ca la waxe woon nag na leen baax na ba mu laal laalaake. Mu mel ni nag ba mu ko waxee loolu yëpp ba yeggal, Sonko ngi sëgg, moom daal noppi naa gisee, noppi naa dégg, ca bañ ko ne kor ndeye gën sa nag wa nga tudde woon sa yaay sëñ Njaay fàdd na ko. Nga xam ne liñ doon wax lépp dafa nekkoon, waaye déggatul ci wax ji dara. Bi baayam daanelee kàddoom nag na leen man ngeen dem yewee ko, ca la ñu génne. Sonko daldi jóg dugg néegam, ma nga woon ca pénc ma nag, laata ñu ko doon woo lañ ko wooye woon. Waaye bi baayam waxee ak ñoom ba noppi, dafa daal di jóg dem dugg néegam. Sëñ Tayba dem fekk ko fa rakk ji, yaay ji dem néegam. Kër gi daal dara yënguwul, lépp na seen ndam. Sonko ba mu duggee néegam dafa toog ci lal bi, jël ñaari loxoom teg ko ci bopp bi, daal di dëgg mu nag ma ngay xalaat. Mën nañoo wax ne bu doonte ne télévision la, daañu leen wan Sonko lam doon xalaat, lu mu weesu woon la, fu mu jaaroon la, lu mu naroon la. Waaye nag gannaaw dañuy wax ak yéen ci li nga xam ne moo di son, dañ leen di xamal rek ne dëgg mën a di xalaat. Yaayam a nga néegam, moom itam toog, waaye jël loxoom gàcc ko ci bañ lal bi. Nes tuuti mu daldi woolu sëñ Tayba, moom yaay ji. Sëñ Tayba ñëw, mu ne ko ana Sonko? Mu ne ko ma nga ca néegam. Mu ne ko lu muy def? Mu ne ko deful dara. Mu ne ko dafa demul pénc ma? Mu ne ko déedéet, ma nga toog dëgg mu. Yaay ji na tekk ba yàgg, mu ne ko demal nga wooxal ma ko. Sëñ Tayba rakk ji daal di ñëw ci Sonko, ne ko Sonko, mu ne ko naa, mu ne ko wuyul sama yaay.
Sonko daal di jóg ñëw néeg yaayam, daal di taxaw. Yaay ji ne ko Sonko, mu ne ko naam yaay. Mu ne ko ndax sa baay lim la wax lépp dégg nga ko? Mu ne ko yaay lépp dégg naa ko. Mu ne ko Sonko, bi nga ko déggee nag na nga ko wane, na nga ko jëfee. Xoolal ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu, li leen sëñ Njaay def te moo di gaynde gi, te taxul kenn def ko naqar, te ñi ko def gënuñu la ab juddu, ëppuñ la ngor, ëppuñ la diine, gënuñu laa gëm Yàlla. Noonu la sa baay waxe, noonu la la koy waxe. Fa diw muñe, diw muñe fa, diw muñe fa. Xoolal diw muñ fàdd jabaram ju doon boot ba noppi ëmb teg ci, sëñ Njaay fàdd ko, ndaw si dee, kam bootoon dee, la nekkoon ci biiram dee, te teewul dafa muñ, te waru laa ëpp ngor, waru laa gëm Yàlla. Kon nag na nga gëm Yàlla te xam ne ñii say doomi baay lañu, ñii say dëkkandoo lañu, ñii say xarit lañu, te kenn ku ne bala nattu dabee da ngaa muñ. Te Yàlla nag ndimbalam mi ngi ànd ak way muñ ya. Inna Allaha maa saabirina. Sonko muñal te fii demaatal ca pénc ma, mel na nga meloon di wax di kaf da nga doon kafeek ñoom, te lii nga fàtte ko, xam ne Yàlla lu mu def dafa gën. Jógal. Sonko daal di jóg. Waa pénc ma nag rumeur ba te mooy coow li dugg nag ci dëkk ba. Kenn ku nekk na sa morom waa yow yëg ngeen li ma yëga? Mu ne ah, mu ne ko ah, Sonko mi doon def ko sëñ Njaay yàqal day, mu ne la nañ dem dabi ko, jëlal aw yet mbaa nga jël jaasi, mayit ma dugg sunu kër jël aw yet mbaa ma jël jaasi ñu dabi sëñ Njaay. Yëg ngeen ne nagam wam gënoon a fonk tudde ko ndeyam, nga xam ne moo koy wëggal boppam, daf ko daan sang, nag wi moo ko gënal léppam, mu tudde woon ko ne kor ndey a gën. Yëg ngeen ne gaynde ga fàdd na ko. Kuñ ko wax kooko jël loxoom teg ci gémmiñam ne ko fàdd. Hii, kon de ay am na. Te mboolem nag Sonko ku masaa waxal daf naan la sëñ Njaay laalagut laalaake. Ñu ne kon de laal na laalaake. Ñu ne waa ji le sëñ Njaay moom xàmmiwul Sonkook Mataar, ñëpp la bokk yemale. Li gën a wér mooy nagam woo wii ki ko fàdd du ko mënal dara. Fa diw muñe, diw muñe fa, diw muñe fa. Su fa muñut it nag da koy booleeg moom boole fàdd rek. Dëkk ba daal coow la nekk fa, mooy waxtaanukaay ca teen ba. Jigéen ñi nekk ca dàgga ji loolu la ñuy waxtaane, góor ñi ca pénc ma loolu la ñuy waxtaane, waaye ñaar ñoo seen it loolu la ñuy waxtaane. Muy lan? Muy Sonko daana waxal ne sëñ Njaay laalagut laalaake. Ñu ne laal na laalaake tey de, ndax nag lu mu tudde woon ndeyam moom la gënoon a fonk ci àdduna, te gannaaw sëñ Njaay fàdd na ko, kon sëñ Njaay laal na laalaake. Coow la jàpp kaw jàpp suuf. Sonko dellu si waat ci pénc mi ni ko yaayam waxe woon, waaye fekk na waa pénc mi jëw nañ ko nag ba ñoom ñëpp ñu ngi xool nag Sonko, di xool ba xam léegi nu muy def ak léegi ban comportement la yore. Bi Sonko dikkee toog, daanaka kenn waxul ak moom, xanaa di ko xool xoolu léegi nag nooy def. Sonko it fiiwul, yaayam nekk ca kër ga di xool, toog ba yàgg mu daal di wooxaat sëñ Tayba, ne ko sëñ Tayba, mu ne ko naam, mu ne ko ana Sonko, mu ne ko dem na ca pénc ma, mu ne ko damaa bëggoon taal añ jot na te amaguma mat, ma bëgg a dem ca àll ba foraat lu ma togge añ, waaye damaa bëggoon nag nga xoolal ma Sonko di ma ko surveiller, ndax fii mu ne dëgër bopp xam naa ko ci moom gu toll ni su kër gi bu ci kenn nekkul dana jéem a dabi sëñ Njaay, te sëñ Njaay mbooloo sax du ko dab, waxuma laa kenn, te taal añ jot na te moo ma fay bàyyi woon ngir ma di ko sàmm, waaye damaa bëgg a dem nag faraatu ji matt ca àll ba, dee ma ko xoolal. Mu ne ko waaw. Yaayam daal di jóg daal ne ko xaaral nag ma nëbbu mbooleem ngànnaay lu war a nekk ci kër gi, loo xam ne bu ko sëñ Njaay gisee dana ko mën a jël pour dabi sëñ Njaay, bu ko Sonko gisee. Daal di seet nag, jël nag fetal ak baayam gam tudde woon dégg daw, Muy fetalu maq doom la goo xam ne baayam moom la daan ràngoo, muy fetal gu gudd te rëy di ñaar ngémmiñ, puutar la naam, waaye nag baayam daf ko daan sox ñaari culli yëpp. Su masaa am dëgg-dëgg lu ko ñor, fetal googu lay jël. Mu daal di koy jël, daal di koy nëbbu, daal ne su Sonko amul lu mu dabe ji sëñ Njaay du ko dabi. Daal di seet gis jaas yi kilibiti baayam ba fa mu ko ràngoo woon, wékk ko fa. Mu daal di koy jël nëbbu ko moom yaay ji, daal di xool xeej ba, lépp loo xam ne ngànnaay la lu war a mën a rey janax sax, yaayam daf koo jël denc ko, ngir ne daal bàyyi na fi sëñ Tayba ngir muy sàmm Sonko, waaye nag du tee moom na nëbbu mbooleem ngànnaay lu nekk ci kër gi. Bu Sonko amul dara lu mu dabee sëñ Njaay du ko dabi. Defar loolu lépp daal di koy nëbbu, boole koog léeg-léeg mu taxaw ci buntu kër bi yër di séentu sëñ Njaay ca pénc ma, di séentu Sonko ca pénc ma. Su ko fa séenee daal di xam ne kon ma nga fa demut. Ba nga xam ne yor-yor bi nee na mur, nga xam ne taal añ jot na sëkk nag, mu daal di ba mu denc ngànnaay yëpp nag ca la jóge dem ca àll ba nag di taxani. Ba mu demee ndeke ca Sonko it mi ngi doon bàyyi xel yaayam, ndeke saa yu geesoo ci buntu kër bi seen yaayam di xool àll bi itam, di xool buntu poot ba. Buntu poot nag boo ko déggee mooy buntu boo xam ne dafa jóge ci kër gi jëm ca àll ba, bokkut ak bunt bi nga xam ne dafay jóge ci pénc mi dugg ci kër gi. Kër booba ñaari bunt yooyu lay am, ba léegi sax am na kër yu ko am. Bunt booba jóge ci kër gi jëm ci àll ba nag mooy buntu poot, nga xam ne boo nekkee ca pénc ma soo ca bàyyiwul xel nit mën naa dugg ci kër gi te doo ko gis ndax du jaar ci buntu kër bi, wala nit jóge ci kër gi dem ci àll ba te doo ko gis ndax du jóge ci pénc ma. Foofee nag la yaay ja jaar, ndeke Sonko nga doon bàyyi xel buntu booba. Ba mu séenee ne yaay ja dem na nag, mu daal di jóg ndànk moom Sonko, daal di férantal, daal di dugg nag ci kër gi, daal di xool nag ak fetal ak baayam ga la yaayam waxoon nan ma ngay seet nag fetal ga ngir dabi sëñ Njaay. Mu xool xool fetal gi gisu ko, mu dem xooli jaas yi baayam ji, mu xool xool gisu ko, mu xool xeeja baayam bi, mu seet seet gisul xeej bi, mu seet sémmiñ wa gisu ko. Bépp ngànnaay boo xam ne mën naa rey janax, Sonko wër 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 gisu ko. Sonko ne ah, lii day pexe saa yaay la, waaye man lii du ma tee dabi sa Njaay, donte loxoy kese la dinaa dabi sa Njaay. Daal di ne xool ci kaw tëgët gi, gis soow mi nga xam ne moom la yaayam war a def añ, mu jël soow mi, jël sànqal ci gënn gi, jël nag soow mi boole sànqal si daal di yëngal ba mu yëngu, mu sotti ko ci, jël kook si daal di tiim nag soow mi naan ci ba màndi, tiim nag pañeb yaayam bi lañ bat ba gis ci sirub rabal. Sonko daal di gemb ba dëgër, daal di jël nag ak musóor ci pañe bi, takk ndigle ba mu teeŋ. Sonko ne tëll ñëw ci waañ wi. Ba mu ñëwee ci waañ wi nag la gis benn jeexiti kuude. Jeexiti kuude mooy paaka yooyu nga xam ne dañ koo daggee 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 dagg ba mu dem ba nga xam ne day sew ruuj, waaye na mu sewee nag lay ñawee. Sonko xool xool gannaaw moom dong la fi gis nag, mu jël nag jeexiti kuude ji daal di koy roof ci ngemb li, daal di geesu sëñ Tayba ma nga néegam, jàpp na ne Sonko nga ca pénc ma. Mu daal di fay jóge nag moom Sonko, daal di dem nag bi yaayam jëmee penku, bi mu génnee buntu poot bi dafa jëm soow moom di topp nag tànki sëñ Njaay. Suñu mbokk yi, Sonko nga jëm ca àll ba di toppi tànku sëñ Njaay te moo di gaynde ga. Ni mu koy toppee mooy deret yi kornde ya gën muy nag wi, te gaynde gi fàdd ko jël ci tëq samp ci gém béjjën yi di ko diri fu mu jaar deret ja topp ca. Mu daal di xam ne kon fii la sëñ Njaay jaar ak kornde ya gën muy nagam wi nga xam ne moom la tudde woon yaayam. Waaye sama caméraman nee na ma dañoo bëgg a dem rësi ànd ak sunu sponsor officiel bi dellu seet ci biir waxtu.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba Site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la xaw ma.
Ah, day
Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Mu ngoog mu di ko topp nag, di topp deret ji rek ba ci digg àll bi, muy toppootit bi rek, di topp deret ji rek, di topp deret ji rek ba ñëw ba ci génn ak dédd. Dédd boo ko déggee mooy garab yooyu gàtt te dafay tal kit, dafay ràbbasoo, nga xam ne boo ci duggee bu doon taw sax doo tooy. Loolu mooy dédd, turu garab ak garab la. Ba mu dikkee ba ci dédd gi nag, mu xool ci ron gi, daal di séen nag sëñ Njaay mu tëddi nelaw, juróom benni doom yi wër ko. Sëñ Njaay waxoon na leen na leen, ah, Sonko waxoon na leen na leen tànk bii ma gis tànkub sëñ Njaay, te sëñ Njaay fu mu nekk ak i bokkam la fa nekkal. La mu waxoon am na, gaynde gi dafa jur juróom benni doom te doom yi fer nañu, xaw nañu toll ne seen yaay. Ñoom la fekk nag seen yaay ngi nelaw, doom yi tëdd wër ko. Sëñ Njaay lekk na kor ndey gën mook doom yi ba béjjën yaa ci des. Sonko agsi taxaw xool, daal di xool gis béjjën yi, mu xam ne béjjën yi béjjën nagam moom tudde woon yaayam kor ndey gën moo nekk nii. Mu xam ne gaynde gi moo lekk nag wi. Mu xool doom yi xam ne doom yi doom yi gaynde gi. Sëñ Njaay daal di taxaw ba yàgg mu ne ah, Sonko daal di taxaw ba yàgg mu ne ah, man de waay du ma dal ci kaw kon de gaynde gi, ndax kon boo léegi ak si biir su ma gaynde gi reyee dañ na Sonko dafa bett gaynde gi, waaye gaynde gee ko rey. Su ma reyee gaynde gi ñu ne ah, Sonko kat daa fekk gaynde gi muy nelaw mu rey ko, waaye bu yeewoon du ko mën a rey. Dama yee gaynde gi ba gaynde gi yeewu, ma jàkkaarloog moom, xamal ko ne ko lii maa ko def, te bala ma koo yee damay jëkk rendi ay doomam ngir yokk meram. Su ma rendee ay doomam ba noppi nag soog koo yee, ne ko nag lii maa ko def te maa ngi taxaw di la xaar. Daal jàpp nag doom yi, juróom benn doom yëpp, Sonko rendi leen ñoom ñëpp, kenn ku ne fa nga tëddoon ñu wër seen yaay ba ñoom ñëpp ñu dee. Sonko jëlaat paakaam ba mu tudd jeexiti kuude rof ci geño ngemb li, daal di nag dayeet nag dox lu mat 40 jéego daan gaynde gi, daal ne ko waaw kay, léegi nag naa ko yee ba mu yeewu, ma jàkkaarloog moom xool ko, mu jàkkaarloog man xool ma, ma ne ko lii maa ko def, loo ci man def ko. Suñu mbokk yi, sama caméraman bi di maam Thierno Faye nee na ma waxtu wi jot na. Kon jàkkaarloog sëñ Ndiaye ak Sonko Minta Diop, fii la ñuy tënkati mbirum Sonko Minta Diop ba émission bee di ñëw incha allahu. Sëñ Bassirou Seck, Sonko jàkkaarloo na ak ki rendi wala ki rey wala ki lekk nagam wi, te moo di nag bi mu gën a fonk di kon reye gën. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam sëñ Ibrahima. Waaye day booba jàkkaarloo day man bu ma ko fekkee mukk, bu ma ko fekkee de maa taabal gi nga sama taabal sama noppi nag tooñ nga ma nag, waru ci waru dugg ndax day mën ma day dugal ci man xalaat yoo xam ne day ma yàqal lu bari. Ndax fekk fu Njaay tëdd nga rey ñeenti doomam, juróom benni doomam, taxaw ne dama koy yee, yee ko ngeen jàkkaarloo, booba jàkkaarloo Yàlla ma ci dégg doy. Waaye kon day ah Sonko de la ma waxoon ba léegi ma nga ca, la ma waxoon de ma nga ca. Sëñ Ibrahima, ndax Sonko di sakkoon ni noppam bi muy wax ak baayam, loolu ndax xam nga ko? Xam nga muy wax ak baayam déggut, Du dégg di ndigal moo tee mu def la bàyyam waxoon de. Du ñàkk dégg ndigal, daa déggul la bàyyam doo wax, tàbbiwul ci noppam. La xew ba tax mu jóg topp ca, ba mu xewee la xel mépp tuxu jëm fa. Te sëñ Ibrahima fu mu xel nekkut, am xel lu mu nekkut, wax ju xel newul, borom mënu koo dégg. Ba bàyyam di wax it xel ma ngi ci nu muy def moom ak Njaay ci lii mu ko def. Kon mu mel ni Sonko jom ja woon ci moom du fa mas a jóg. Jom la àndal, fit la am. Loolee mu koy toppi du gëma di Yàlla, du gëma di Yàlla. Gëm Yàlla, gëm Yàlla mu ngoog, gëm Yàlla dëgg ku ko def doo amati looy tiit.
Jàmbaar gaa ko ñulug.
Loolee mu ñàkk lu muy tiit nag loo taa ko ñulug. Tax la mu waxante woon ak ay moroomi goomam yëpp ñu di ko dégg, kenn ku nekk di ko déglu tey, ndax la mu waxoon dina ko def wala du ko def. Mu ne faaw ma sóobu ci la ma waxoon, bu ma ca dee desit dinaa ko. Te nag sëñ Ibrahima koo fi dégg ñu di ko coow, joma ko jàllale ba tax ñu di ko wax. Waaye la mu song ba ñëpp di ko waxtaane, ba mu koy song ñeneen nang fi, te mënoon nañ ko song waaye songuñ ko, waaye ngëm Yàlla lay am ba song ko.
Ak gëm Yàlla rek.
Koo fi dégg ñu di ko waxtaane nag.
Gisal sunu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaw, fa la sama xel mi jëm te mënuma koo tudd, ndokk ba ma ko tuddalee.
Mu ngoog ba mu duggee
Mu mel ni kon ba mu koy jël, xam nga dégg nga la ko tubaab yi wax, yaa ne woon doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Mu sàmm kàddoom, asgor day sàmm kàddu ga. Mu sàmm kàddu ga, fab kàddu ga moo jiital jom ja. Ba mu fabee jom ja ba noppi nag, mu fab ngëm Yàlla teg fa, xam ne moog ndox mi ñoo bokk ku leen moom. Te la muy def defu ko ngir jësal, ngir Yàlla doo nga tax mu di ko def. Boobu moom su ca desee it yoonam na nekk ci ndigalal suñu borom rek, ba lu ko ca fekk fekk ko ca. Loolu laa ko tax a soobu ca ndox ma. Kon ba muy def loola ñu bare fi woon, waaye fa mu jaar jom jom am ak ngëm ga fa mu toll ci moom, loola moo nekkul ci ña ca des.
gëm Yàlla ga wér.
Waaw, ngoog ngëm Yàlla gaa wér moo tax mu def li muy def. Waaye nag mel na ni waxtu waa ngi jege, waaye Sonko mii de ah yéen a jàmbaar de. Xaw ma fu muy mujjee ak moom nag, xaw ma fu muy mujjee ak moom, waaye nag yow moom war nga maa bal wàq, ndax def ma ci sama nopp yi loo xam ne kat dinaa dem tëdd bëgg nelaw te du ma ko mën. Ah loolu te dina tee nelaw ñu bari nag.
Ah naka Sonko nag
Li ma tee nelaw dina tee nelaw ñu bari. Sonko moom la mu soobu xam na ko, moom amaana la mu soobu mën na koo naan.
bul dem tay ba Njaay rek.
Ah duma fa jege. Kon ma jéem a tàggatoo ak ñi jàkkaarloog ñun. Waaw, di leen ñaanal jàmm ni ñu koy def waxtu wu nekk, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Jàmm tey ji nag ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu. Fii Njaay di mujjee kii moom ñun duñ ko fekke. Waaw, di ñaan nag ndimbal ak yéen rek saahir ak baatin, fan wu gudd ànd ak wér gu yaram, liggéey bu ànd ak barke, jaamu Yàlla gu ànd ak nangu. Wax fër la naa waa xaafina bi afiya tàkkoon fii daal leen xëy afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëfati Sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam. Mu mel ni noonu yi nga ko waxe ci jàkkaarloob Sonko Aminata Diop ak Sëriñ Njaay ca dédd ga, te Sëriñ Njaay tëddoon di nelaw, juróom benni doomi gaynde wër ko di nelaw, te Sonko ne damay jëkk a def Sëñ Njaay lu ko naqari soog ko yee taxaw, ndax duma dal ci kawam ñee da koo bett. Ba tax mu jël nag paakaam ren di juróom benni doom yépp, sogo nag dand Sëñ Njaay lu war a mat 50 mètre, ne nag fii laa koy taxaw yee ko ba mu yeewu ba gis ma, ma gis ko, ma xamal ko ne ko sa doom yi maa leen rendi te ci yow laa jëm, te it bëgguma laa bett. Sëñ Njaay lu man def ma, lu mu man def ko, ndax lu ko mooy dañ naan dama ko bett. Nga ne jàkkaarloo boobu yow sëñ Basiru fekke ga moom waxuñu ko, waaye nee na dégg gi nag ne dana ko lëjal lool, ndax bu ko xalaatee du mën a nelaw. Wax na dëgg, ku seetaan te déglu jàkkaarloo bi da nga am loo xalaat, ndax diggante boobu kenn nekku fa, ab àll la, amul ay wallu. Te sëñ Njaay paaka rek la yor, te paaka bi sax du paaka bu mag, jeexiti kuude la, muy paaka bu ñu liggéeyee Ba nga xam ne léegi dem na ba sew ruuj, nga xam ne daanaka lépp loo koy jam da nga ko jege jege goo xam ne ni ngay jege boo ko doon kurfañ sax nu ko raw nga koy jege, lu ko mooy doo jot ki ngay jam, ndax léegi paaka bi daa jeex ba gàtt. Loolu kese la sëñ la Sonko yor. Kon foofu ñu ko yemale ab xalaat la. Incha Allah bu nu fi Yàlla may nu fekk ko te tal ko, daanu ci ñëwaat ndegam soob na borom bi tabaraka wa taala. Kon sunu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, sama caméraman bi maam Thierno Faye xamal na ma ne waxtu wi jot na, kon duñu mën lu mooy tàggatoo ak yéen, tàggatoo bu dul jur tàggoo nag. Ma xam ne équipe bi ma àndaloon ci caméra maa ngi ànd ak sëriñ maam Thierno Faye, réalisation ma ànd ak sëriñ Soy bu Mbàkke Mar, reçu sëriñ Lamine Touré laa ci àndal. Waaye ci waxtaanu faram-fàcce bataaxelu mag mag a koy jàngal ndaw lu mag yar maa ngi ci ànd ak sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam. Faram-fàcce bataaxel nag seen xarit Ibrahima Ndiaye doon leen présenté émission bi, di leen jox dig daje incha Allah beneen émission. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.